Day dem ba li ngay gis chaque jour, mais dootul beesal ci yow. Nañu waxante dëgg rek. Après nga bëgg uti leneen. Gis nga da ngay am aaw boo xam ni loo def baax na, loo def baax na, loo def day muñ. Doo xam valeur am. Nga takk ñaare bu mel ni man nga xat. Boo fa nekkee ak moom un mois, 2 mois, 3 mois, ci ngay doog a xam valeur sa aaw. Am na wala amut? Kooku est-ce que ñaareel jigu ko? Mais changement yi ciy am, sa waay di dem di xool fee, di xool fee, di ñëw, ngay wane sa bopp. Man de defe naa jigéen balaa muy yëg maanaam jigéen tim dëgg dëgg dëgg, mu am koo xam ne moom lay ay aylu ak borom këram, dina ci mën a jaamu Yàlla, dina mën a xam saa waay mii di dem suba dafa war a ñëw, lan laa war a def, mu préparé waat. Moo tax Yàlla dafa xereñ. Gis nga kër yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da daan am problème ci ay jigéen yoo xam dañuy wujje. Wax naa leen ko fii, yonent bi dugg ci benn néeg, génn, naan fa, naan fa, naan fa, par exemple lem, ñu jox ko lem. Sama turando Xafsa.
Yaa Seyda, yaa Seyda.
Lu leer laa lay wax.
Awo yaa ngi yëngu, nee na da nga nekk di influencer góor yi pour ñu takk.
Waaw, yàgg naa ci.
Ndaxte li ngay wax nii yëpp, bu fekkee dafa manqué ci nit, c'est pas parce que lu la manqué rek da nga ko war a wuti. Des fois muñ dafay am. Ñu ngi may bëgg a rey nag.
Déedéet, yaa Seyda daa yaa Seyda sax daa influence yaa Seyda.
Man def naa Man def naa conférence, def naa conférence egg ci affaire ñaari Jigéen ñi ma woon dañ jóg ni ma: Seyda, suñu jëkkër seen nopp yëpp ñu ngi lay déglu, ngir Yàlla bul wax waxu wujju, dañuy takk ñaareel.
Yaa Seyda.
Et pourtant man duma aawo. Kon li may wax, xam nga loolu lay dund. Man du ma aawo, damay wujje. Kon xam nga li ma lay wax dama koo dund. Tey bu doon nekk dama nekk aaw bañ sama jëkkër takk ñaareel sax, ñu ne waaw, yaa ngi may laaj, moo tax ma lay may foofu. Mais gis nga Sophie, kër yonent bi dafa doon jax. Yonent bi dugg ci benn néeg, ñu may ko lem, mu génn, jigéen ñi gis ni li mu naan neex na, ñu xool kanam gi mu belli, ñu xaw a jalouse fiir ni ko te ñii ma lay wax ni ay nitu aljana ñu du nekkul ñun de, ay nitu aljana la ñu nekkul. Li ngay xeeñ lan la? Si gémmiñ gi dafa am odeur bu ciy génn boo xam ni neexul. Sallallahu alayhi wa sallam daal di moom buggul woon xet gu bon. Mu xaw a du mooy ne leen kon de loolu de dinaa ko bàyyi xel. Ci saa sa Yàlla wàcc yónni Jibril, mu ne ko: lima tuqarrimu ma ahalla Allahu laka tabtaghi mardata azwajik? Lan moo tax nga génn ci sa néegu soxna boobu, ñu jox la lu neex nga naan, nga ne dootoo ko naanati ndax bëgg lu neex sa soxna yi? Dañ ko daan complot. Jigéen ñi dañ daan complot yonent bi un mois, ñu ko yonent bi ne gedd naa kër gi, wujjuy de, gedd naa kër gi, dem ca jàkka ja toog ni leen weer dootuma fi jaarati. Yonent Yàlla Muhammad laa lay wax de. Mu toog 29 fan, weeru lu manqué du benn. Mu ñëw, jigéen ñi ni ko dangaa ñëwoon, ah xolal mu dangaa ñëw, yow waxoon weer nga fay def, na nga xam ne weer manqué na benn fan. Te loolu yëpp da daan xew ci tuuti rek laa la ciy wax ci kër yonent bi, fekk ay wujje moo ko waraloon. Mais est-ce que loolu day tax tey ñu ne problème am na? Ya mais ay wujje yàgg nañu di am problème ak seeni doom, mais wujje ak loolu ñoo ànd. Tey jii sax suñu kër gi ñun am na ñoo xam ne dañuy concurrence ak ñoom ba suñuy plateau. Tey ku ci sañoon tey kër gi ñun suñu kër gi ñu ne suñu sañoon tey seen TV rek la nit ñi di seetaan.
Dëgg la.
Parce que loo amul concurrent baaxut.
Dëgg la.
Moo tax Yàlla dogal loolu ci ñun. Bëgg na góor ñi nga xam ne tey mën nañ ko, nañu bàyyi ay mën nañ ko, mën nañu ko. Dañoo toll ci àdduna boo xam dañoo war a dimbalante. Daf ci am ay jigéen ñoo xam ne tey bëgg nañu sëy mais mënuñu sëy, te pare nañ pour sëy, même bu nekkee amoo dara, pare nañ pour sëy, pare nañ pour sëyal la. Mais kooku suñ ko takkee, kooku na sëy dem jaamu ci Yàlla.
Te Baara Lamine
te aawa itam tijji seeni buntu. ñeneen ñi mën a ñëw.
Baara Lamine ci Internet yi nee nañ góor dëgg dañ koy ayantoo, Sophie.
Góor dëgg dañ koy ay ayloo.
Yaa Sayda, gisoo jigéen boo xamante ni li nga wax ni yëpp.
Sophie, li muy
Bàyyi ko, bàyyi ko Sophie, mu ne waros nii
Dégguma, non, man grippe ma, c'est-à-dire gis nga Safia, en fait Yàlla na borom këram dégg conseil yu yaa Sayda yi. Gis nga temps bi mu may yaa Sayda, Li ma ko yéene moom mii mooy borom këram bàyyi xel bu baax ci li yaa Sayda wax moom Safia.
Takkal ko wujju. Kan, man mii?
Dina xam ne lépp dëgg la. En fait, yaa Seyda, c'est-à-dire je pense que léegi pour qu'on puisse s'expliquer, il faut que ñu jël ay exemples yoo xam ne dafa am ci société bi, parce que on parle pas pour ñun. Mais bëggoon naa nga wax ma ndax gisoo jigéen boo xamante ni li nga lim yépp ci qualité jigéen mi ngi ci moom, mais n'empêche borom këram takkal ko wujj.
D'accord, gis naa ko.
Gis nga ko.
Gis naa ko.
Maanaam dara ci li nga wax manqué wu ci moom, mais am na wujj.
Waaw.
Maanaam polygamie ak monogamie choix la ci doomu aadama.
Dëgg la.
Moom mooy taxaw ne man monogame laa, c'est-à-dire du ñu wax ba def ko obligation, parce que waxu Yàlla waxu Yàlla rek lay doon, yaa ma ci gën a placé. Maanaam dafa am loo xam ne da koo bind nañu ne borom xel yi laay waxal pour que ñu bañ a jël waxam jàppee ko ni. Ba pare ne ay waxam waaw la sant. Mënuñu fi wax wiiri wiiri jaari ndaare.
Ba góor jeng wala mu nekk ak ay soxnaam di def li nga xamante ni mooy favoritisme ba mu fës, diine nangu ko. Ala kulli al ila budda, diine mësu ko nangu.
Dëgg la.
Góor buy def favoritisme ci biir këram, yaa sayda, wallahi al azim munul nekk loolu.
Baaxul. Loolu wér la.
Léegi nag damay ñëw ci favoritisme ak taaru jigéen sëy. C'est-à-dire man sama problème sax du woon góor, j'allais plus loin. Mais dañuy bëgg sama débat di ko camper ci góor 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 ba mu mel ni tu as un problème avec les hommes. Maanaam man fi ma doon waxee ak yow ci wàllu famille ak fas ay soxna, parce que sëyuñu pour sëy. Nit ñi dañuy sëy pour am ay njaboot.
Seyda, am nga problème.
Ni
Ah way, takku nañ ba dëgër, nee na ñu ngi lay xaar ci suuf.
Aaway mer nañ de.
Ñu ngi lay xaar ci suuf.
Nit ñi dañuy sëy, sëyuñu pour sëy. Sëyuñu pour le paraître. Sëyuñu pour rek ñu ne la yaa ngi sëy wala taaru jigéen sëy nga. Dañuy sëy ngir njaboot, dañuy sëy pour construire quelque chose. Te construire boobu ngay construire, da ngay dem tey bàyyi ko fi. Sa progéniture boobu ñooy dem sëyaat après jur yeneen nit. Man nag fi may waxee mooy progéniture yii juddu ci famille polygame yi, te lenn te Yàlla dafa mat démb tey soogay ñëw. Mooy ne lii ñuy waxtaanee nii yëpp, mu neex ñu mu naqari ñu, Alaaji Baara sëñ maa ngi lay dégg tout à l'heure ngay wax ni yoonu njaboot bi nekkul ci sëy bi. Foofu duma ci d'accord, parce que bëri na njaboot tey papa ñoo xamante ni ci nee naa la ci famille yooyu la ñu jaar. Bu ma nee yàqu, du ñu ne ma ay famille monogame am nañu fa yàq. Damay joxe exemple bu gën a jege. Yaa Sayda, xale juddu na ci kër. Ci nañuy traité waajuram, pour être plus clair, parce que parfois day j'ai l'impression que débat bi dañ koy pousse. Nit juddu na ci kër. Yaayam di wujje. Ci biir wujje boobu noonu, yaa Sayda, la ñuy def yaayam affecté ko ba mu laal ko ci giiru dunda. Mosoo ko gis, alaaj Baara?
D'accord.
Man loolu Maa ngi ñëw, mais aujourd'hui on parle de la polygamie.
Am na sax ci monogamie.
Donc pour ne pas tout sortir du débat, je parle de la polygamie. Soo may ma s'il te plaît avant nga may poser question. Am na, voilà. Maanaam xale bi tey ca na mu dundee ci biir kër gi, gis ko ñu yoree ko yaay, mooy dóor sa yaay, ñu bëri jaar nañ ci.
Waaye ku góor kaa ko def.
Waaw, maa ngi ñëw. Nga nekk ci kër, waaw, maa ngi ñëw.
Ku góor kaa ko def. Waaw kay.
Ñuy dóor sa yaay ngay dégg, parce que il faut du tout pour une société aussi. Tooguñu fi pour di wax li positif kase. Nit nekk na ci kër polygame, jeng boobu, parce que bugguma mu mel ni damay waxtaanee maanaam jeng bi. Li tax Yàlla bugguloon jeng bi, yu mel noonu moo taxoon. Mooy ne taaru jigéen sëy, wante alalu jigéen ci biir sëy njaboot. Alalu góor ci biir sëy njaboot bu barkeel. Te njaboot boobu tey ci biir famille polygame yi, jeng bi bëri na ci, muy góor comme jigéen. Ay xale yu góor génn nañ seen kër gàddaay ngir ni seen baay yoree seen yaay.
Dëgg la.
Ay xale yu jigéen yàqu nañu ci kër parce que polygamie boobu moo tax surveillance bi war tey duñu ko am. Noonu ngay gisee ay góor yu mat ub seen jabar. Mais jeng
Noo déggee su ngeen ko manul ngeen yem ci benn bi Yàlla wax.
Voilà.
Ala taxdilu waahidatan.
Merci. Ab sànq yaa Sayda
Su ngeen ko mënul ngeen yem ci benn. Yow li ngay wax noonu.
Maa ngi ñëw.
Li ngay wax noonu
Laaj Baara, maa ngi ñëw ci question.
Ku góor ki mooy indi jikko.
Waaw. Maa ngi ñëw.
Di ko wan aaw beeg ñaareel bi.
Maa ngi ñëw.
Di ci wanaale xale yi jëf ju ñaaw.
Waaw. Dafa warul
Kooka wóoruta ñaareel. Kooku lan ne boo ko mënul yamal ci benn.
Mais man foofu laa taxaw.
Mandu.
Taxawuma.
Ku góor ki rek la.
Taxawuma ci Moo tax nag papa, taxawuma ci kilifa bi yor ñeenti jabar, yor ko ni ko suñu borom sante.
Ba ngay dem ba dellu soit, ku góor ki rek la.
Maa ngi taxaw ci kañuy utal ay lay te mu bir ko ni il ne doit pas être polygame. Maanaam dañ la ko may, mais am na ci ñoo xam ne ils ne doivent pas être polygames.
Très bien.
Yàq nañu seen njaboot ba yàq toute une génération, parce que xale boobu day màgg, après day am ay njaboot. Ci balaa sax njaboot bi, ci société bi, wax naa ko tout à l'heure, da nga koy gis aigri, soxor, wax nit lu ñaaw, def nit lu ñaaw, fekk ne loolu ci seen biir ëtt lañ ko jàngee.
Très bien.
Yaa Sayda, ma foog ne jihaadul nafsu am na, mooy ngay xeex ak sa bakken. Dégg naa la tout à l'heure nga ne Yàlla ni mu sàkkee góor en général, da leen a sàkk polygame. Je ne suis pas d'accord. Dans la société am na góor yu monogame, am na góor yoo xam ne bëgguñu am ñeenti jabar.
Loolu am na.
Dañoo ci seen choix, dañoo bëgg yam ci benn jigéen.
Ay gel lañuy
Noonu ngay loolu yow la jugement la.
Ay gel la ñuy am.
Dama leen koy nangul jugement.
Dañ ko def par révolte.
Waaw, da non.
Ma yokkal la ci beneen bu par révolte wala par nature.
Non. Bokkul sax.
Waaw, dañ bàyyi Sophie daaneel parce que damaa war a dem publicité déjà.
Bokkul sax. C'est ça. Bokkul sax góor bi def choix ne je suis monogame, je préfère am benn jabar, nekk ak samay doom. Bokkul ak par exemple ci beneen diine, les prêtres dañoo taxaw ni dañoo ñàkk seen bopp, ñu nekk ay nitu diine, nekk ay kilifa.
Non, Pour mu leer.
Non, damay avancer.
Non, pour mu leer, dañuy waxtaan.
Déedéet, première partie bi ma la wax, waxoo prêtre yi.
Non, defal naa ko, wax dafa garaaw. Dañuy waxtaan ci waxu diine la ñu nekk.
D'accord.
Dañu ni am na fi ay góor yoo xam ni dañuy signé benn soxna. Am na fii ñoo xam ni ci yeneen affaire la ñu nekk.
Waaw, seen soxna dem ba màgget.
Bu nekkul sax waxuma en dehors de l'islam.
Waxuma yow, waxuma yow, waxuma.
Ay tarixa la ñuy yor, mais dañuy bëgg du ñu am soxna.
D'accord.
Parce que seen jaamu Yàlla yegg nañ foo xam ni jigéen pour ñoom da leen di tardeel.
Yow yaa ngi suñu biir diine.
Très bien.
Yow yaa ngi suñu biir diine.
Fa laa nekk, féete tax may wax.
Man génn naa suñu diine.
Waaw, kooku kon
Pas yow, même ba suñu biir diine.
Fi ma lay waxee bi ngaa ngi wax lu grave mooy y a des hommes suñu biir diine monogame yu bëgg yam ci benn jabar, am benn jabar, parce que jàpp nañ ne moo leen noppal. C'est un choix. Liñ fiy waxtaanee ni yëpp choix la. Quant à ma demaat beneen exemple ne la Sophie, am na góor yoo xamante sax mën nañ vivre sans jigéen. Ma dugg religion catholique ni la par exemple les prêtres ak ñooñu dañuy dugg ci biir église, tëju fa di jaamu Yàlla. Donc liñ fi waxtaanee nii yëpp choix la. Balaa ngay dem publicité, am na tout à l'heure ku dugg ne ma saa yu may wax damay jël exemple ci Rasulullah, ndax soxna yi démb ñoom ñi may jël comme exemple ñii la ñuy solo. Taxul li diine wax kenn du ko dindi. C'est pas parce que par exemple joxewuma ni yaa Khadija que je ne prendrai pas exemple sur elle.
D'accord.
Tey bu ñu ñëwee ci sëy, mënuñu tëb, wala ñu ñëw ci comportement, mënuñu tëb yonent bi. Yaa Sayda bu may waat ci Khadija lay wax. Kon suñuy wax ci sëy, dinaa jël ba mu neex exemple ci yaa Rasulillah, ndax jullit la. Mais nañu xam Nañu xam ne c'est très grave de vouloir imposer loo xam ne moi, je n'impose pas la monogamie, mais je dis que polygamie, nit bu ko mënee na ko def.
Effet bi xam-xam la rek.
Et pourquoi c'est un débat qui me tient à cœur? Parce que dama yàgg gis ay doomu aadama yu seen àdduna yàqu te ci biir famille polygame la.
D'accord.
Parce que lan? Ay góor yoo xam ne mëtuñoo yor sax benn soxna, dañu leen a bàyyi ñu am ba ñeent yaa.
D'accord, on va marquer une petite pause publicité. En attendant ñu ñëwaat jeexal suñu émission bi di Gis-Gis en deuxième partie.